Moom li mu xam ci ay at yu mu dund.
130 ans la, mais le reste xamu ko, ndaxte foofu amul, ñoom am xamuñu woon seen kii yooyu.
Waaw. Comme ñun li xew ñu ne kii dafa judd 1990 wala 2000, ñoo am danaañ.
Loolu léegi la.
Taw bu metti ba.
Waaw.
Loolu léegi la. Loolu mooy xam-xam yi saltigi Salmakoor suq. Moo tax bu ñu jàpp ne rek képp kuy saltigi rek da ngay def yëfi ceddo, da ngay def maanaam doo julit, wala da ngay def et cetera, affaire yooyu noonu. Man bu ma solee lu xonq, dafa am àll bu may dugg, lu xonq la bëgg.
D'accord.
Te loolu yëfi maam yi la. Bu ma ko teggee teg fa lu ma neex, Yàlla bëggul loolu. Yàlla dafa bëgg sax maanaam ngay topp loo xamante say waajur ñoo ko fi bàyyi woon. Su li lislaam aada boo xamante say maanaam lislaam da caa ànd. Ndaxte waxoon naa la ne la maanaam sëñ Touba ñu gënoon a foor la toppoon def leen xarit, te Buur Siin ci la bokk. Bu defu doon loolu, amaan na raaya bi mu bëggoon Sénégal du ko am. Kon dèjà moo tax Yàlla puus ko ñooñu, mun ñooñu tamit nangul ko loolu. Tey ñun samay maami maamaat ay tuubeen lañ, mais man ñun mun nañ saqat bañ ne mosuñu juróom-ñaari maam boo ko limee amuñu tuubeen foofu. Ñëpp ay jullit dañoo fekk ñuy wax l'islam, ñuy wax l'islam, di tudd Seydina Mohamed, di tudd Yàlla suñu borom mi ñu bind, xam ne kii fii laa sosoo, fii laa feqee faqee ko si l'islam.
ashhadu an la
Ñun dañ ko fekkee, mais terewul lu ñu fi ba ñun dañ koy dund. Nit muñu cee génnee.
D'accord, kon mi ngi noonu, leer na. Ñu doon wax cosaanam ak fi nga xam ni foofu la soqi ko moom saltige Waly Diouf. Man nag léegi dama koy wax Salmakoor. Salmakoor mooy ndayu saltige.
Xam-xam yi.
Mooy ndayu xam-xam yi. Mu ngi noonu. Alors saltige, laataa ñuy dugg ci match Sénégal bi baax, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi xaar match Sénégal ak équipe bu Côte d'Ivoire. Saltige, jamono ji réew mi dafa tàng moor. Gis nañ tey rey yi bëri nañ lool, te nu mu gën a ñaawee lañ koy dégg, ay rendi jël paaka jam nangam ak nangam ak nangam, mu metti lool. Tey yow en tant que borom xam-xam, li xew jamono ji noo koy jàngatee?
Waaw, comme li ma waxoon Macky Sall rek, foog naa am na benn kilifa bu mag boo xamante ne bu buggoon damay tudd fii turam, mais buggut loolu. Te mu ngi may dégg, maa ngi koy nuyu en passage. Yàlla na ay fanam gudd, leeram yo kiyam yokku, xam-xamam yokku bu baax a baax. Te surtout sëriñ la, te kilifa la fu mu doon fu mu nekk. Chaque jour daf may ñaax ba nii may ñëw nii. Di koy nuyu en passage ak ay njabootam ñëpp. Dama la ne man bu ma doon Macky Sall, maanaam si nguuram, balaa mu ci doon gën a doon buur, bu folleeku si folleeku boo xamante ne folleeku bu am bu raisonnable la, boo xamante ne bu ëllëgee histoire lay doon Sénégal, na fi wàññi sacrifice bi.
Sacrifice daa bëri ci réew mi.
Ndaxte sacrifice jamono bi ñu fi dàq wax lu amut si ay sëriñ, ñu leen di gis bàyyi leen si biir, ñooñu ñooy waral deret bu bari bi. Te ñooñu lañ gën a gëm, ñooñu ñoo gën a nekk milliardaire. Man Waly, man maa gën a ñàkk xaalis si ñi nga xamante ne ay sëriñ lañ, mais jamono bu ñu toll nii maa leen ëpp jàmm. Xam nga lu tax? Man ak samay njaboot ñoo dëkk. Man ku ma Macky Sall bu fekkee mu ngi may dégg, moom fa mu toog, barke Seexu Tijaan, bu ma soxla woon te fekk si wu ma jiloor du jëriñoo si man dara. Sama baay ba ma jur bàyyi ma bàyyi ko si kër ga, bu ma soxla woon soxla sama xam-xam te jógewut néegam fekk ma fi may liggéeyee, du jëriñoo si li ma yor tus. De sama xam-xam moo mel noonu.
Faaw mu fekk si la.
Faaw mu fekk si ma si samay cumbukaay. Cumbukaay doomi aadama mu ngi mel ni jigéen buy gis règle, du soxla dara si jëkkëram. Kon déjà doomi aadama nañ ko respecté, gëm ko, jàppale ko si li mu yor. Yére président bi nga yor wala yére ministre bi nga yor, boo fekkee sëriñ ba bugg a jëriñoo si moom, sumi ko nga teg ko fale. Boo ñëwee nangoo doon taalibe, nangoo doon leneen, mun a jëriñoo la mu yor, ndaxte Yàlla moo ko jox. Ndaxte place bi nga toog mun na la mun na toog fa mu nekk yàqal la fa. Deret bii nii ñuy wax dañuy rey, dañuy def nii xale yeeg mag yeeg lu kenn xamul. Yëfi maa tey la.
Yëfi maa tey kese.
Waaw, yëfi maa tey la. Maanaam jamono bi Sénégal mel na melokaan boo xamante ne dafa xaw a sensible jamono bu ñu toll nii. Bu doon ku ñu rey, ku rey Ñu xool rey ba nu mu demee ne du ko rey rek ñu rey la.
ñu rey la.
Ñu xool rey ba lan moo waral, ndax ànd naag sagoom ba muy rey wala àndut ak sagoom. Bu àndee ak sagoom ñu rey ko, bu àndut ak sagoom ñu fexe ba classé ko si ñi àndut ak sagoom, ñu faj ko teg ko si yoon. Buñ ko munta faj, ñu xool nu ñu def si ay wàllum ndàmpaay ay kilifaam, kilifa kañu rey, ñaanal ko Yàlla tamit teg ci Yàlla xare ko àjjana.
Mais rey yi ma lay wax nii, barke Seydina Mohamed, rey sacrifice la. Fii ba élection yi nag day gën a bari.
Ah bon?
Waxoon naa leen élection yi ñuy jublu si nii, affaire bu jaxasoo lay doon. Te deret bi mun na ci bari, te deret bi mu ngi commencé. Deret bi nekku ne accident de, waxuma accident. Ne de boo déggee deret, accident lañ koy teg. Rey taqet te day gën a bari.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yor sa oto tey rey nit ngir dañ la ko sant. Te lépp Macky Sall mu ngi koy seetaan. Seetaan bi mooy lan? Loolu di am noonu. Kenn ku nekk boo ko defee ñu teg la si yoon. Bu ëllëgee dootoo, bu fekkee dañ la yónni. Bu ëllëgee ki lay yónni da lay leer carrément ne mu ngi sauver bakkanam, bëgg laa dugal si duta ngaat. Te lu tax muy gën a bari ni élection yi jaxasoo nii, day gën a bari. Mais nag Yàlla mun na ci defi ndox mu sedd si kanam, ndax sama visage fi ma ko teg, li ma gis, saay bu affaire bi jaxasoowee, pouvoir bi dina delluwaat fa mu jóge. Kon ñu ngi bugg a xuus si actualité, àggaguñ fa.
Mais baal ma, baal Waly, Des fois nit est-ce que mënul def loo xamante ni ba mu yóbbu ko mu rey nit te duñ ko ko sant, mais day am lu nekk si moom loo xamante ni du mën a maîtriser boppam?
Allez-y, Mor. Maanaam ñu xabtal.
Voilà, xabtal.
Mooy Iblis.
Voilà.
Da de Sëñ Touba da daan wax ne ñaari mbir moo am si doomi aadama. Bu pare ñetti yooyu noonu, ñaari yaa ko jiitu. Ñu ne ko nan? Te loolu man dama ko gëstu si sama xam-xam bu ñuul. Doomi aadama day mer, du ànd ak Du ànd ak, du contrôler boppam.
sagoom.
Loolu yaa ngi ànd ak Iblis, te Iblis dafa bari doole, da lay buux. Feek li nga bëgg a def defoo ko, doo am jàmm. Def ko ba pare di koy rëccu tamit, bokk na si li nga xamante ne mooy puusan Iblis, puus bi mu la puus. Mu am boo xamante ne santaane la, mais dama la ne loolu yow yaa ngi may laaj li nga xamante ne feeyu doomu aadama la. Man dama lay wax li am si jamono bii 2024 bii. Ba ñuy wax ne réew mi amaat na borom. Sacrifice moo fiy am. Liñ ci jot a reyagum ñëpp, dinañ ci reyaale sax keneen koo xamante ne di nga wax ne Waly waxoon na ma ko fii nii si plateau bii. Ku am importance, ku dëkk bi xam.
Autorité, maanaam kilifa.
Nañ dem rek. Ku réew mi xam, dinañ bokk si, boo moytu dinañ bokk si réew bii. Rey ñi rey nii nit ñi. Balaa Sénégal ñu ne kii moom moo jël raaya bi wala delloowaat nañ ko si pouvoir ba, di nga ko dégg.
Saltige, li nga wax rëy na de, Mor.
Nañ dem. Ah, rey yi waxoon nañ leen ko de te gëmuñu ko. Te mu ngi am. Mu ngi noonu. Yàlla nañu Yàlla may jàmm rek te mu bañ a bokk si suñu famille.
Mor, amul par exemple, xam nga mën nga gis musiba ak balaa. Nga ni nañ saraxe, nañ def nangam. Gisoo nga sarax yoo xam ne peut-être dina wàññi.
Maa sonn si sarax yi man Waly.
Mais xam nga am na ñoo xam ne li ngay wax, ñoom ñu ngi lay déglu te ñu ngi koy def. Donte am na ñoo xam ne sax defuñu lépp, mais am na ñoo xam ne ñu ngi déglu Saltige Waly Diouf mu ne nañ def sarax ndàngam ngir mucc ci balaa sàngam.
Dama la ne, boo déggee ñu ne saltige day gis dara fank ko, bu mu ci xaar kenn. Te man chaque jour si loolu laa dëkk. Dama la ne man kese maa ñemee yëkkati sama loxo si saltige yi nekk Sénégal yépp. Du ma waxee sama nafsu bakkan, du ma joxe sama numéro pour askan bi ñëw si man. Man damay wax pour lu jëriñ Sénégal, lu jëriñ population Sénégal. Sama yaay sénégalais la, sama papa sénégalais la, man sénégalais la, samay doom sénégalais, samay soxna sénégalais lañ. Kon déjà man du ma xaar kenn di may gën a bëgg sama réew. Mais dafa am loo xamante ne nguur gi li ñuy jël seen alal di koy yàq si ay caaxaan wala si yeneen programme yi, xëj nañ si genre nit ñi nga xamante ne ay ñaankat lañ pour Sénégal mun a am jàmm. Dafa am genre ñaan yoo xamante ne maanaam fa nga koy ñaanee faaw démarche am fa. Daa am ñaan yoo xamante ne bu ko xaaree kenn, defal ko sa bopp.
Loolu mooy jëfi
Ñaata mburu laa la waxoon ne pour Sénégal génne ko si 97.
97 nga woo ma. Waaw, loolu Démb la ma woo, am na loo xam du ma ko wax, damay bàyyi match bi jàll.
maa ko génnee sama bopp. Waaw.
Ndax démb midi 42 nga ma woo.
Waaw.
Nga am loo ma wax.
Waaw.
Ci match Sénégal bi. Loolu damay bàyyi ba match bi jàll.
Waaw.
Bu ko defee ma wax ko ndax yaa ma ko wax. Alors nga ni ma nag Sénégal, ministre des sports nga ma waxoon.
Waaw.
Na saraxe 97 mburu.
Waaw.
Nga waat ma ne ma loolu sax du ko jar, bàyyil man ma defal ko sama bopp.
Waaw.
Démb nga ma woo expliqué ma ko. Mais par exemple tey jii am na ñoo xam ni ay borom kër lañ, dañoo yor njaboot. Sañ nañu wala man bëgg nañ à chaque instant luy aar seen njaboot ci ay sarax yooyu. Ñooñu aussi il faut nga leen dimbali ndax bu amee ñu dul def, am na ñoo xam ne bëgg nañoo def sarax yi.
Waaw, xaw ma 14 raisons la, xaw ma ëpp na ko, mais fu waay nekk si biir këram, yor say njaboot, wala nga nekk sa njabooti bopp, bëggoon naa koo joxe, mais bëgguma ko woon a wax si émission bi. Mais dama la ko bëggoon a jox pour nga lancer ko Sénégal yëpp. Mais comme toog naa si plateau bi, dinaa ko wax. Loolu mooy weer bi ñuy ñëw, weer bi ñuy dugg si nii.
Février bi.
Février bi. Dama ko bëggoon a joxe, mais maanaam bi ma demee Sangomar, weer bi ma woon Dafa xaw a lëndëm si man si Sénégal lu fi am si.
Ci biir Sénégal.
Si biir Sénégal fii laa la wax, mais bugguma ko woon a joxe si weer bii ñëw nii, dama bëggoon a xaar bu beneen weer bi topp wala avril mu tombe indépendance si Sénégal ma joxe sarax boobu, mais tey laay joxe sarax bi.
D'accord. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam yéen ñuy suivre à travers Feeling Dakar ci direct bi, ñu ngi leen di wax ngeen wéy di abonné, waaye itam di aimer, di commentaire, waaye itam di partager. Saltige Waly Diouf la ñu dalal, man ma ànd ci ak Mor sama chroniqueur, ñu nar waxtaan tey nag. Ku bëgg a jot Waly Diouf, doon leen ko wax, am na ñu bëri ñu doon woote fii pour demander numéro Waly Diouf. Numéro bi moo nekk noonu ci bas de l'écran bi, 77 872 10 63. Ku bëgg a jot Waly Saltige Salmakor Waly Diouf, mën nga ko jot ci numéro ba. Alors ñi nga xam ñoo ñuy déglu à travers, ñi ngi ci 1900 personnes, presque 2000 ci live bi, ñu ngi leen di wax ngeen déglu Saltige Waly Diouf mu joxe sarax bi le temps ñuy dugg ci actualité sport bi ak politique bi. Saltige Waly.
Waaw, sarax yi daal, kenn ku nekk si 14 saisons yi wala lu ko ëpp, ba si diaspora bi, ba si Afrique, képp ku dégg olof, ku déggul olof it xëy na nga wax ko si français. Sarax yi maanaam daf ma dikkee si weer bi, comme plateau la nga laaj ma ko dinaa ko wax, mais weer la ma dikkee. Ma xaaroon ba weer boobu jot ma door ko joxe moo gënoon, mais comme plateau la dinaa ko joxe pour addina bi yëpp xam ko. Kenn ku nekk ak sa njaboot, wala nga nekk sa njabooti bopp, bàyyil ba minuit jeudi bi ñëw.
Alxames.
Alxames bi ñëw jeudi. Boo bàyyee ba jeudi guddi, jeudi si guddi, à partir de 23 heures, à partir de 19 heures ba 23 heures, bu passé 23 heures bokkatu si jeudi boobu. Boo ko defee amatul benn njëriñ. May naa la à partir de 19 heures ba 23 heures nga jënd 17 mburu, 17 keesi sukar, keesi sukar bek, 17 paquet kees laa wax, Paquet 17, nga jënd 17 loo ndox.
Paquet, waaw, paquet. Ndox.
Mooy saaku bi.
Saako bi, waaw.
17. Léegi mburu bi da nga koy jox mag.
Mag.
Lépp nga koy jox, ngay xool mag ku mag si dëkk boobu, nga jox ko ko. Boo amul ku mag si dëkk boobu, nga xool yaayu seex ka fa mujjee am ay seex si dëkk boobu, nga jox ko ko muy yaayu seex. Boo ko amul, troisième ba mooy nga jox ko ay seex, mais doo ko partagé seex yi, da ngay dem rek yëkkati 17 mburu yi nga jox ko ko, 17 ndox mi jox ko koo xamante ne maanaam jirim la, ko koo xamante ne yaayam dundatut, papa mun na di dund mais yaayam dundatut, nga jox ko ko.
Jox leen.
Kooku kese moo ko yeloo. Kii suukar bekk bi, kooku partagé ko xale yi nekk si kër ga. Kër ga nga dëkk bu amul ay xale, fexeel ba nga bàyyi ba 19 heures jot, nga fexe ba génn si biti xool ay xale, xëy na loolu du mun a ñàkk, nga jox ko paquet ya. Xale boo njëkk a daje rek jox ko paquet yëpp. Foofu amul partagé ay xale, jox ko paquet yëpp.
Bu fekkee sa kër mooy am partage.
Nga jox ko lépp.
Bu fekkee ci mbedd bi da ngay joxe lépp.
Nga jox ko lépp. Bu dee sa kër amul partage, bu dee sa kër la, jox ko kenn laa wax.
Kenn.
Bu dee si mbedd ba, jox ko kenn.
D'accord.
Mais ñëpp ay xale la. Mburu bi kese moom moo am mag. Mooy mag bu mag bu ëpp bu gën a mag si dëkk ba, jox ko ko. Bu dee xamoo ko, xoolal ki nga yaakaar ne moo gën a mag si dëkk ba, si sa âge bi nga gis yow, nga jox ko ko. Mais lii ma la wax nii sarax bu yomb la, te sarax boobu noonu, barke Seydina Mohamed, ku ko def jeudi ba jeudi boobu balaa muy wàññeeku si, boo amee bu fekkee numéro bi nekk si écran bi yaa ngi koy gis, man Waly di nga ma woo wax ma ne doo nit. Ma commencé ko nag si Feeling Dakar fii, ngeen génne ko seeni njaboot. Balaa may ñëw laa ko génnee man.
D'accord.
Ak sama njaboot.
War nga ñëw génne waaleel nag.
Non, kooku amul génne waale.
Ci njaboot gi la.
Xanaa sama jigéen bi xaw ma anamu sax moom.
Mame Marie tey mooy repos am.
Ah, ok.
Mi ngi noonu kon, voilà, sarax yaa ngi noonu, mu nekk 17 mburu, maanaam 17 mburu. Nga sarax ko kilifa ku mag ci fi nga nekk.
Muy góor ak jigéen.
Muy góor wala jigéen, nga sarax ko ko. Beneen bi ci des mooy 17 gros ndox, xam nga sachet ndox yi. Yi def sachet bu mag bi ngay jël 17, maanaam 12 itam nga sarax ko ay seex, yaayu seex.
Wala ay seex.
Ay wa yaayu seex wala ay seex ku am ñaari doom ñu nekk ay seex. Waaw, loolu la wax. Beneen bi mooy fukki
Waaw, 17.
Grosse sucre maam ba suukaru bekk.
Waaw.
Paquet.
Paquet bi, waaw.
Lu toll ci 17, maanaam 10 Ak juróom-ñaar. Nga sarax ko. Bu fekkee am na xale yu nekk sa kër, nga jël lépp sarax ko xale bi nekk sa kër.
Koo xamante ne yaayam dundul.
Koo xamante ni yaayam dundul, jirim. Papa mën naa dund.
Xaw ma baayo lañ koy wax, xaw ma baayo. Kooku loolu mooy baayo, non? Jirim mooy ku ñaar yëpp.
Ku ñaar Mais ñun Waaw, jirim ci yaay.
Dañuy wax, waaw, dañuy wax souvent jirim ci yaay wala jirim ci papa.
Waaw, jirim si yaay daal.
Waaw, d'accord, mu ngi noonu. Jirim ci yaay, boo ko amee sa kër nga sarax ko lépp. Boo ko amul nga génn ba ci mbedd bi.
Léegi bu fekkee genre Abdou Khadir yi nag, xam nga kii ci ma xala dëkk nekk Dakar.
Loolu ku ko def, garanti naa la 2024 si xam-xam bi ma Yàlla jox te génnagu si man. Garanti naa la 2024 si sama xam-xam nag, si li ma Yàlla jox nag laa la wax. 2024 ba 2017, lépp luy ayib si dëkk bi, Yow da lay romb.
2027.
2024 ba 2027.
2027, waaw. Muy ñaata at?
3 at.
Ans.
3 at.
Waaw, muy 3 at yu tegloo yoo xamante ne lépp lu Lépp lu war a am si Sénégal, si ayib ba si feebar, sa kii du ci bokk.
Bu ñuy waajaat élection 2029.
Sa njaboot dinañ ci mucc.
Loolu moo àndoon nag sarax boobu moo àndoon nag ñi nga xamante ne maanaam dama ne dama waxoon fii ne góor ñi, jigéen ñi ñooy ëmbal góor ñi, ëmb yi dañuy bari ji. Yaa ngi dégg? Loolu sarax yooyu la. Ku ko def mun nga mucc, sa élève mun na mucc, boo amee élève mun na mucc, ak koo mun a am rek mun na mucc. Ak fu mun a nekk nag, doom bu nekk si yow ak ku nekk feneen ak ci yem, mun na mucc.
Mais bu ko borom kër bu ko defee, mën na ko defaa leen njabootam wala?
Loolu pour njaboot bi la, du pour yow kese. Loolu pour njaboot bi yépp la, amul sax ngay yéene. Loolu man maa ko def, man maa ko def noonu. Waaw, loolu la muy fanq ak la muy garanti man la. Mais sarax ba yow yaa koy def, kenn du la ko defal, waaw.
D'accord, ñu fàttali ni sarax bi aussi nee na alxames bu 19h jotee ba 23h, diggante boobu.
Alxames bi ñëw.
Jeudi prochain, de 19h à 23h. Ci la sarax bi di valable. Bu rombee 23h nag, bokkatul ci alxames bi. Te ku ko mën a def, mën nga ko def 17 mburu.